Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte dal leen fii nga xam ne moo nekk ci Télévision Futurs Médias, ni ñu ko defee saa su ne, Miroir Covid 19, ànd ak yéen nag ci tolluwaayu mbas mi fii ci biir réew mi ak biti réew. Ci noonu nag, saa su ne dañuy xëy ànd ak docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. Di leen gërëm nag, sant leen bu baax ci kóolute bi ngeen xam ne lépp ci xibaar ci biir réew mi da ngeen ko am, naka noonu biti réew. Waaye laataa ñoo tàmbali, dem ba ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram, fekk yor wàllu wattu bi foofu di docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, mu defal ñu xayma bés bi.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1065 test, 6 test yi ñu def, 1166 test yi ñu def, 39 cas contact am nañ ci, 24 cas communautaire. Cas communautaire yi nii lañ tëddee ci gox yi may waaj a lim: Géejawaay am na ci ñaar, Liberté 6 am ci ñaar, Ouakam ñaar, Plateau ñaar, Pikine ñaar, Thiès ñaar, Yoff ñaar, Jaxaaw benn, Gibraltar benn, HLM Grand Yoff benn, Kër Massar benn, Mariste benn, Médina benn, Mbour benn, Parcelles Assainies benn, Rufisque benn ak Yëmbal benn. 71 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bi si Yàlla ànde. 33 ñu nga ci réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb gaaw 5 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi tan, ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 10,003 987 cas positif. 9,922 ci malade yooyu wér nañu ba génn ak jàmm. 290 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Mu des 3,774 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak kàddu yi ñuy faral di fàttali bés bu nekk, di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot.
Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, jaajëfal ko bu baax a baax. Saa su ne ni mu koy defee rek, defal ñu xayma bés bi ci wàllu li nga xam ne moo nekk coronavirus bi. Ci noonu rek dañuy jubali diwaanu Thiès. Jamono ji suñu waxee coronavirus, nañu wax tamit li nga xam ne moo nekk wàllu sibbiru, ndax nag mun nañoo daje te day nekk lu doy waar. Moo tax district ba nag ñoom jamono ji dañoo taxaw témb, dajaloo ngir mën a waxtaan, xool yan matuwaay nañu jég li nu mel ak nan la ñuy def ba mbas mi foofu du leen sonal, naka noonu sibbiru bi. Cheikh Anta Diop moo ñuy dalal ci diwaanu Thiès.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di dikkaat fii ci diwaanu Thiès. Tey jii nag dañu fas yéene dem région médicale bu Thiès. Xam nga lu jëm ci wàllu kër docteur, ñu gis ne feebar bi nga xamante ne mooy Covid 19 ak feebaru sëqat su tar si ñuy wax tuberculose daanaka dafa am fu ñu méngoo. Ba tax na nag waa kër docteur ñëwoon fii ci di région médicale doon fu waxtaanee feebar boobu ak askan wi, yan pexe la ñu war a mën a jël. Képp koo xamante ne am na yenn mandarga nga mën a teel a dem ñu xool la ngir téqale feebar bi nga xamante ne moom mooy coronavirus ak sëqat su tar si. Ñu gis ne nag sëqat su tar si nag dafa commencé jéggi dayoo fii ci réewum Sénégal. Ñu doon nag màggal bés bi dikkoon fii ci diwaanu Thiès. Xam naa dañu leen di bàyyi ak soxna Tening mi nga xamante ne moom moo jiite Programme national de lutte contre la tuberculose, mu indi ci leeral li nga xamante ne moom mooy coronavirus ak sëqat su tar si nga xamante ne moom mooy tuberculose.
Jamono Covid lañ nekk actuellement, mais néanmoins quand même fàttewuñu tuberculose, parce que récemment def nañu benn évaluation au niveau de la région, xool ba xam ci 6 weer yi passé par exemple région bi fu mu toll, district bu nekk foo toll. Te buñ ko xaymaa quand même, c'est vrai que am na une petite différence bu ci am quand même, mais pas une grande différence boo xam ne c'est significatif. Loolu noonu lu am solo la, juste pour dire que ne vraiment Covid baa ngi fi, mais terewul tamitam xam nga Covid signes yi dafa niroo ak signe tuberculose, ce qui fait que ba léegi quand même ñi ngi andi nit ñi, ñi ngi dépister, ñi ngi traité.
Donc vraiment te atteindre nañ vraiment yenn performance yi et vraiment donc quand même terewul tamitam duñu bàyyi suñu loxo yi, dañuy liggéeyaat bu baax a baax, en tout cas pour vraiment atteindre balaa fin d'année 2020 bi ñu atteindre suñu objectif yëpp bu neexee Yàlla. Képp koo xam ne dafay sëqët sëqët su taax si ba mu am 15 fan, war nga dem kër docteur bu la gën a jege, muy poste ba, muy en tout cas centre de santé ba, muy hôpital ba. Te boo demee tamitam dinañ la defal dépistage bi, en tout cas bindal la kayit nga dem laboratoire, doo fay dara, ñu xool ba xam ndax am nga doomu jàngoro tuberculose bi wala déet. Te boo ko amee tamitam dañ lay faj ba nga wër te doo fay dara.
Waaw, di leen jaajëfal, di leen sant bu baax, di leen jox dig daje beneen émission Miroir Covid 19 fii ci diwaanu Thiès.
Bu ñu jugee diwaanu Thiès ak Cheikh Anta Diop, dañuy dem fële nga xam ne moo nekk ca diwaanu Pikine. Foofu tamit dafa mel ni kon waa Thiès rek ñu ngay wattu bu baax a baax, waaye nag gis nga foofu nag ci diwaan boobu jàmm gën ak li ko wër, service d'hygiène ñoo taxaw bu baax, fexe ba désinfecté bépp bërëb boo xam ne jamono ji dañuy yaakaar ne mbas ma dina fa nekk. Bu ko defee tamit ñu mën a maytu bu baax a baax li nga xam ne moo nekk feebar bii di coronavirus. Dañuy dem ba diwaanu banlieue fekk fa Habib Faye. Habib Faye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Dañuy dem ca diwaanu Diamaguène Sicap Mbao. Foofu service national d'hygiène ñoom ñoo fa ñëw saupoudrewaat dëkk bi, waaye dañoo jot ay matériel, jumtuwaay yu takku yu am solo yoo xamante ne des nañuy gën a mën a aar gox bi, waaye tamit xool ana nan la ñuy désinfecté barab yi, ni ki mel ni tamit institution nationale yi nekk fii ci mim réew. Bokk na ci tamit marché yi, bokk na ci bureau yi, police yi ak tamit yeneen ak yeneen yoo xamante ne ak jumtuwaay. Ñoom nee nañ dinañ gën a mën a aar askan bi, rawatina période bi ñu nekk muy période mbas mi. Ku wax coronavirus xam ne xel yi dalatul. Ñoom tey dañoo jóg ngir gën a mën a dalal xel yi. Ñu xooli leen ñëwaat.
Waaw, góor mooy da ngay jël ay acte nga teg ko, te actes yi tey dañ koy rafetlu. Bu mu jëlee ay oto jox leen ay moyens, ni leen terrain bangoog ñu def ko, mu doon terrain bi nga xam ne aussi ñoom miinoon nañ ko, parce que ñun ak ñoom ñoo nekk sur le terrain. En tout cas au niveau de l'arrondissement, nous pouvons mën nañ ko dëggal.
Ni matériel bi jàppalee ko waa Mbaaw, dañoo gis ne Mbaaw moom mi ngi ñi sous brigade bu ne Mbaaw ñi ngi def seen liggéeyu bopp boo xam ne ba feebar bi tàmbalee ba léegi, booy ba noonu sax balaa feebar bi tàmbali lan tàmbali woon liggéey yi, waaye liggéey boobu mi ngi dox ca day continuer. Waaye nag tey dañoo indi matériel bi pour jàppale leen ci barab yi nga xam ne nii lu mel ne ay marché lay doon wala lu mel ne structure de santé, nga xam ne yooyu xaw nañ cee néew doole. Waaye ñun buñ fi jógee waatee du tee ñoom seen matériel yu ndaw yi nga xam ne indi nañ ko fi, dañ leen ko fi bàyyil. Su ko defee ñoom liggéey bi ñu daan def saa su nekk dafay continuer.
Lii doon na loo xamante ni dal na xelu bokk moomeel gi nga xamante ne moom mii tey lii ci goxam la ñu amalee lancement bi. Du fa yem, ndax tamit danañ dem ci yeneen région yi nga xamante ne mi ngi fii ci biir Sénégal, ànd kook ñii di service national de l'hygiène, ngir rek ñu gën a mën a aar suñu gox.
Mbaaw nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ci jamono yi nekk nii feebar bi dellu na ginnaaw bu baax a baax, alhamdulilah. Nombre de cas yi wàññeeku na, yenn saa yi sax dañu am zéro cas wala ay benn cas. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di gën a ñaax askan bi pour ñu gën a respecter li nga xam ne moom la ministère de la santé wax.
Aar askan bi ci corona, ñu war a vraiment tey def ay liggéey yu am solo pour dimbali ñu ci mbas mi, mais mu coïncider aussi ak décision bu am importance bu président jël ci fan yi ñu passé, parce que ñëpp xam nañ ne service d'hygiène dafa nekk service bu stratégique, nekk cheville ouvrière ci santé doomu aadama. Mais ñu xam ñu xool ne dafa tombé woon en déliquescence, c'est-à-dire que cër bi waroon ak moyens yi ñu leen waroon jox, joxuñ leen ko.
Ak waa service d'hygiène la ñu àndaloon tey ci miroir Covid 19. Ñu leen di jox dig daje ba beneen. Di leen wax itam ne coronavirus mi ngi fii ci biir réew mi ba léegi. Nañu aar suñu bopp, aar ñu ñu gën a jege ci kaw bu ñuy takk suñuy masque, ndax it danañu jëriñ ba beneen.
Jërëjëf Habib Faye, xibaar yu am solo yooyu foofu ci diwaanu Diamaguène Sicap Mbao ak li nu mel. Waa service d'hygiène am liggéey bu am solo ci wàllu mbas mi ak ci jamono ji nga xam ne sax mbas amul. Kon nañ leen gën a gëddal, gën a yokk effectif bu baax a baax. Matériel yi am na ci solo ak li nu mel. Ñu tamit jël ci ndaw ñi ñu dugg ci askan wi, ndax nawet ku ko xam ne taw ak salte lu nu mel. Bu boole Covid nag dafay nekk lu doy waar. Mbokk yi, loolu moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne moo ñeel mbas mi fii ci biir réew mi. Bi ngeen taaxirloo gannaaw bàkk bi, ñu dëkk ak yéen ci xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf mbokk yi, dalee nag jàmm ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne gannaaw xibaar biir réew ñu dem biti réew, njëkkee ko ca Côte d'Ivoire. Ñu ngi wéyal ba léegi ci wàllu sensibilisation bi, ndax ñoom it mbas ma sonal leen bu baax. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall Lamp dafa dem ba ca biir ci ab province, fekk fa ab buur, xool buur bi naka lay doxalee ci wàllu mbas meeg li nu mel. Cheikh Ibrahima Fall Lamp, salaamaaleykum laa lay wax.
Maaleykum salaam, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñuy téléspectateur, dellu soit suñu émission Miroir Covid 19. Tey nag ñu dugg ci benn royaume, fekk fii Sa Majesté le roi Tifizison Gervais mi nga xam ni dafa bokk ci kilifa yi jiite royaume yi nekk ci Côte d'Ivoire. Ñu doon waxtaan ak moom ci benn exposition bu am solo, ñu àgg ak moom nag ci mbas mi fi mu toll ak ñoom roi yi liñ ci liggéey. Ñu déglu Sa Majesté.
Le corona est arrivé au moment où j'étais en train d'aller en mission en Éthiopie et on a beaucoup prié avec tous les autres rois. On a même fait des cérémonies. Et de là, je suis allé jusqu'à Adams Calendar, là, sur la terre où l'humanité a été créée, pour m'agenouiller et dire à Dieu de prendre pitié de l'Afrique. Parce que nous, nous n'avons pas les mêmes sciences que les autres. Nous n'avons pas les mêmes performances. Donc, si nous n'avons pas Dieu avec nous, ce sera dramatique. Donc, c'est pour cela que aujourd'hui, je me réjouis. Les uns et les autres peuvent dire que c'est parce qu'il fait chaud en Afrique que ça n'a pas pris partout. Mais je pense que c'est Dieu, que chaque Africain doit dire merci à Dieu. C'est grâce à l'Éternel Dieu Tout-Puissant que nous avons réussi à ne pas être inquiétés.
Bàyyi ko foofu nag, ñu leen di jox dig daje, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen numéro bu Miroir Covid 19 sur la Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Lamp, xam naa di nga ñu gëstul bu baax a baax. Gervais boobu mun naa nekk maam wala nijaay ci Gervais yow ñu nekk fii ci Télévision Futurs Médias, nekk fii caméraman. Xam naa di ñu ko gëstul ci yeneen yi di ñëw, ñu xam lan la ñu bokk. Jaajëfal bu baax. Bu ñu fa jógee, dañu dem ba diwaanu États-Unis, fekk fa El Hadj Ndaw. Foofu nag ñaari mbir ñoo fa am jamono ji ñu koy xeex, mu ne coronavirus ak lii di wàllu injustice yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, noir ñu leen di sonal. Waaye nag mbas ma foofu mag ñi la gën a sonal bu baax a baax, ñu war leen a wattu naka noonu tuut tànk yi. Soxna Mbacke nag moom day yëngu ci jàppale gone yooyu. El Hadj Ndaw nañ ko déglu fële ci diwaanu États-Unis. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak waa diwaanu États-Unis.
Téléspectateur wu TFM, Miroir Covid 19, comme ni ñu koy defee toujours rek, di ñëw ak yéen ci li gën a fës fii ci États-Unis d'Amérique. Ñaari mbir lañ fi xeex, muy coronavirus ak injustice. Ñu nar a ñëw ak yéen tamit, comme ni ngeen ko xamee, ñi gën a sonn ci mbas mi mooy mag ñi, wante tamit am na ñoo xam ne dañ leen war a bàyyi xel, mooy xale yu ndaw yi. Moo tax it indi nañ leen soxna soo xam ne nii, soxna Khady Mbacke, nga xam ne nii lépp rek lu jëm ci xale yi da ciy yëngu. Dina ñëw ak moom, mu ñëw ak ñun ci li nga xam ne ni noonu la gisee situation mbas mi jëmale ko ci xale yi.
OJUPS moo ñëwoon tey di leen ñaax ngeen gën a respecter mesures barrières yi, parce que feebar bi lu am la te mi ngi lor askan bi, mi ngi lor àdduna yépp. Ñu ñaan suñu boroom mu jeexal ko ci jàmm, conformément ak ni ko xalif général des Mourides waxee ak ay dénkaaneem ak yeneen kilifa diine yi. Ñu gën a ñaax askan bi rek ñu respecté ko.
Yéen rek ni nga xam ne ni xam ngeen ne fi ñu toll ci États-Unis d'Amérique, rawatina New York, New Jersey, tri-state yu bëri ñu ngi koy ibbiwaat. People are getting back to their life. Gym yi ibbiwaat nañ ko, restaurant yi nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi dem ci seen activité. Ba tax na am na koo xam ne nii jógee na état ak état pour rek bëggee ñu bàyyi leen nga ñëw ci yéen, dina nekk lu am solo.
Ñëwoon fii New York tey di dining ci benn restaurant ni ñu koy waxee, mais loolu boo ko xoolee léegi restaurant yi mën nañu permettre ni ñu leen toog ci biti di lekk, nga xam ne bu la neexee nga sol sa masque wala pour autant wala pour aussi nga bañ a sol sa masque parce que yaa ngi ci biti quoi. Mais ba léegi tamit ñu jàpp que ne feebar bi mu ngi fi. Bien vrai que ne ñëpp ubbi nañu, presque ñu bari ubbi nañu, ñëpp ngi génn di def seen soxla yi, mais aussi feebar bi ba léegi mu ngi fi. Donc lu ñu munti def aussi dañu ci jël suñu précaution, jël suñu matuwaay ba nga xam ne aussi feebar bi daal duñ ko du mun a dem foo xam ne dafay dem ba jéggi dayo daal.
Jërëjëf El Hadj Ndaw ci xibaar yu am solo yooyu nga xam ne moom nga ñu indil ci diwaanu États-Unis ak li ko wër ci wàllu mbas mi.
Kon mu ngi noonu, ñu gën a wattu mag ñi, toppatoo gone yi. Bu ko defee jàmm ne ñooy mbas mi teel fee jóge, ñu daal di wéy dem ci yeneen i yitte. Mbokk yi, tey loolu moo gënoon fës ci seen miroir Covid 19 ni ñu koy waxee saa su ne. Laataa ñoo jeexal rek, di leen wax mesure barrière yi, maanaam tubaab su ko waxee moo nekk nu ñuy def ba woytandiku lii di feebar yi. Nañuy fexe di raxas sunu loxo saa suñu génnee ba mu set, ndox ak saabu, naka noonu di laal gel, di takk masque, di dandante ci bërëb yi. Loolu bu ñu ko defee rek, rawatina ci bus transport yi, rawatina ci marché yi, université yi, yeneen bërëb yi, ndax fi mu toll nii lépp moom moo tagga témbe. Te ñu ñaan rek ku ne daal ci jàpp bu baax a baax. Jamono ji loolu rek la ñu gis ne moom moo nekk ay jafe-jafe fii ci biir réew mi. Kon nag ñu ngi leen di ñaan, incha Allah, ku ci ne daal di wattu nga xam ne moo nekk sa bopp. Bu ko defee di nga wattu sa morom, musal sa njaboot. Ngeen wëy di seetaan Télévision Futurs Médias, ndax programme yu am solo ñoom ñooy topp gannaaw miroir Covid 19. Suba incha Allah ma dellu si waat.